Waaye comme jamono jii ñu toll ak défi yi nga xam ne moo attaqué l'islam, noonu l'islam yi bokk na ci bunt yañ jaar mooy mbirum qiraat yi ni mu wuutee. Nga ñëw, kii di jàng ibaara bi, kii di jàng. Maanaam li ma doon wax mooy bu fekkoon ne ñi nga xam ne ay sàkkati xam-xam lañ ci seen biir, laaj boobu jërut a laaj, ndax ñi sàkk xam-xam ci seen biir danañ xam ne riwaayaat yi wér moom xam nañ ko ak yi wérut. Waaye sunu jamono ji, comme niñ ko gisee ci noonu lislaam yi, nga xam ne bokk na ci fa ñuy jam mooy qiraat yi, wàllu qiraat. Ñoom dañoo jàpp ne ñu bari ci ñoom, ñenn ñi ay quraaniyuun la ñuy doon, ñenn ñi nekk ay kémit nga xam ne ñoom nekkuñ ci lislaam aslan, dañoo tubbi, ñenn ñi nekk ay malaaxida, ñenn ñi nekk ay mustashrixuun, maanaam ay orientaliste. Maanaam ñoom dañoo jàpp ne xel nanguwut la téere boo xam ne ci Yàlla la jógee ba pare, bu ñëwee kii jàng ibaara bi, kii jàng lii, kii jàngi utiya, kii ñëw jàngi itiya. Loolu ñoom dañoo jàpp ne loolu xel nanguwut loola. Léegi nag loolu moo tax mu jar laaj, waaye tontu li mooy qiraat yi moom bëri na. Bëri gi mu bëri nag dafa am yoo xam ne moom moo ci wér, nga xam ne xeet wi yëpp dëppoo nañ ci. Doo wax sax borom, da nga naan xeet wi borom xam yëpp dëppoo nañ ci. Ci riwaayaat yi moom yu wér la yoo xam ne jullit bi ca la war a tënku. Riwaayaat yooyu nag la tax nekkul benn, nga xam ne léegi-léegi mu am différence tuuti ci xeetu jàngin yi. Nga gis koo xam ne daanaka dundam gépp doo ko def ci qiraa, nga xam ne fi fenn fi mu toog jenn laaya wala aw xët mën na la koo jàngal juróom-ñaari yoon, te anam gu nekk dana am différence, dana am wuuteeg morom ja. Loolu borom xam ne am na ci ñoo xam ne dañ koo delloo ci la Yonent bi alayhi salaam waxoon ne inna hada alquran unzila ala sab'ati ahrufin aw kama qal sallallahu alayhi wa sallam. Alquran dañ ko wàcc juróom-ñaari araf. Am na ci ñoo xam ne foofu lañ ko fekk, am na ci ñoo xam ne d'accorduñ loola. Loolu boo demee ci Suyuti, ci téere bi tudd al itqaan fi ulum al quran, ma ngi koy faram fàcc. Xam naa ku ci bëgg sàkkatu xam-xam, ku ci bëgg dellu, ma ngay dellu ci téere boobu, al itqaan fi ulum al quran. Zarkashi ci téere bi tudd al burhan moom it yaatal na ci. Waaye juróom-ñaari riwaay yi wér moom mooy yiñ xam, mooy qiraatu Naafi ak qiraatu Hamza, qiraatu Kisaa'i, comme niñ ko xamee. Léegi-léegi ñu dolli ci fukki ñetteele, muy fukki riwaay yi nga xam ne moom lañ xam. Am na yeneen i jàngin yu am nag yoo xam ne génn na riwaaya yii. Boo demee ci Abi Amr Daani, nga xam ne qaari bu mag la woon, bokk ci njëkk ña, am na téere bu ñu taal tuddee ko at Taysiir. Boo àggee dañ lay leeral ci ne jàngin woo gis, bu dee ki nga xam ne mooy jàng qiraatu Naafi, moo xam riwaayatu Warsh lay jàng wala Qaaluun wala ki jàng qiraatu maanaam al-Kisaa'i moo ak Ibnu Kathir, ak kenn ku ci nekk sa ñaar ka, ndax ñoom juróom-ñaar kenn ku ci nekk da nga am ñaari ñaar ñoo xam ne ñoo gën a fës ci ñiir di riwaaya ñoom sam jàng. Loolu boo demee ci Abi Amr Daani ci at-Taysir nekk noonu, ak borom xam yi taalif ci fànn googu, rawatina at-Taysir moo ci gën a yaatal, moo ci gën a yaatu. Taysir boobu def naa ne charte bi moom la way ci alfiyam boobu. Boo àggee mi ngi koy faram fàcc juróom-ñaari qiraat yoobu. Képp koo xam ne yaa ngi jàng benn qiraa ci boobu, jàppal ne yaa ngi jàng alxuraan ju wér, ndax benn bu ci nekk am na sanat dem ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Abi Amr Daani boo àggee njàng mu nekk, qiraa bu nekk da lay indi sanad bi tàmbali fa moom ba ci yonent bi alayhi salaam. Ak bu dee riwaaya Qaaluun la ak wala Warsh, da lay toxalal sanad bi ba ci yonent bi alayhi salaam. Nekk noonu yeneen yi yëpp. Kon loolu moom riwaaya yu wér la, mooy yi wér moom 10 la, juróom-ñaari mooy yi gën a siiw. Boo ca rafale ñett yi sa des. Ah, bu am na yu bëri nag yu génn yi. Boo demee ci téere bi ñuy wax al masahif, Ibnu Abi Daawud moo ko taalif, Abdullah ibn Abi Daawud moo ko taalif al masahif. Lam ci indi ci ay jàngin ne nga xam ne jàngin woo ci gis, nga xam ne yow page boo ci gis da nga gis xët woo xam ne da nga ci gis xeetu alaay yoo xam ne nam wax ne noonu la ko saxaaba sàngam doon jàngee, doo ko fekk sax ci juróom-ñaari jàngin yooyu yëpp. Jàppal ne ay qiraat shaadha la, maanaam du xeet bi dëppoo. Ku koy jàng jàngoo alxuraan ji nga xam ne xeet bi yëpp dëppoo nañ ci. Te it daa bokk ci fondement islam yi, mooy ijmaa li nga xam ne xeet bi yëpp dëppoo nañ ci. Kon daal fukki riwaay yooyu moom, comme ni ñu ko xamee, mooy yi wér. Yeneen yu dul yooyu rek jàppal ne qiraa shaadha la. Ndaw ñoo xam ne dañoo, mooy li ma doon wax rek, mooy ëppal gi ak yeesal gi. Dañoo gis kuréel bi yeesal ak kuréel bu ëppal. Kuréel bi ëppal mooy kuréel bi nga xam ne maanaam ni suñ borom def suñ Tuubaa radiyallahu anhu wa arda, dañ koo xeeb, ni ko suñ borom yëkkatee ba bar nag mu wëlbatiku di wax ne ab jaam la, lahu sirtu abdan wal muqaffa wasilati, ak ni mu koy waxe, dañ koo xeeb. Nga xam ne ñoom dañoo ëppal ci àqam. Ak kuréel ba nga xam ne dañoo yeesal ci àqam.
Mooy ñi nga xam ne dañooy dem ba jàpp ni sëñ bi daawam bi lii mu indi ak nii mu yeesal lislaam ak ni mu ko jàngalee doyatu leen, ngir am na ñu ko waral, ñu daal di génn dem ca leneen. Ñaar ñëpp dañoo nekk ci réer, te it ay phénomène la yoo xam ne bu dee mujj moom yàgg na fi, waaye bi ma njëkk tudd nga xam ne mooy ñi nga xam ne dañoo ëppal, ñooñu moom daanaka mën nga ne raafoon nañ, waaye suñu jaytee jii dañoo dekkiwaat. Ñu leen woowee ay kennal maan. Kennal maan gi nag xëy na du ñoom ñoo ko tuddee seen bopp, waaye ñi leen di tontu ñoo leen ko tuddee. Léegi nag loolu kennal maan yooyu muy kuréel bi nga xam ne ñaar ñëpp rek, comme ni nga waxee léegi, dañoo jaar yoon. Sëñ Tuubaa ci Masaalikul Jinaan danaan la wala takun mufarritan aw mufrita, maanaam bul ëppal, bul yéesal. Su daa bokk ci sunnatullahi fil ard, daa bokk ci li nga xam ne suñu borom da koo baaxoo, muy képp koo gis ci àdduna mu baax, mu nekk ku siiw, nekk koo xam ne marqué na taarix, histoire, bu fi jógee faw suñu borom dana ko nattoo ñaar ñooñu. Suñu borom dana ko nattoo koo xam ne day ëppal, da koy bëgg bëgg ëpp, ëppal ci moom ba àqi fam tolloon mu dem teg ko palaasu Yàlla boo wutut, nga xam ne day ëpp li ñu tuddee xuluw la li ko suñu borom bi waxee ma ngoog. Loolu mooy kuréel bi nga xam ne ñu ëppal ci àq ba àgg te jox ko loo xam ne du cëram. Beneen kuréel ba nga xam ne moom cër ba ko suñu borom jox dañ koy yéesal, daal di koy wàcc, di ko diingat ak di ko lefin. Léegi ñaari kuréel yooyu, bi ci njëkk boo doon xool, bi ci njëkk daanaka moo gën a yées. Loolu lu ko waral, sabab yi ko waral bokk na ci réer, ñàkk sàkku xam-xam. Ña koy def ku ci xam mi ñi ta xam seen farata sax bëriwul. Du ma wax ne amul nag, am na nag, am na ñu xam seen farata ñoo xam ne dañoo dem ba jëmmi jamono leneen moo la ci dugal, waaye ña ci ëpp dañoo réer, maanaam seeni farata sax xamuñ ko. Am na ko ma ci waxtaanal koo xam ne daf ma woo ne daf maa bëgg a xamal ne sëñ bi Yàlla la. Li ma ko njëkk laaj mooy sunnay aji Màkka ñaata la? Xaw dana ma xaw ma ko te jéem ma koo xam. Léegi nag loolu koo xam ne da ngay askanoo ci Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu, Sëñ Tuubaa mawqifam ci xam-xam leer na. Yaa ma'shara shubbaani in xiftum xajal fa qaddimu taalluman ala amal fa qaddimu al aqaida sunniya mujarradatin an firnamiya. Yéen waxambaane yi, bu ngeen ragalee gàcce, na ngeen jiital sàkku xam-xam. Nga xam ne am na foo xam ne sax day wax ne daa bokk ci pexe seytaane, mooy day fexe ba dox diggante murid bi ak sàkku xam-xam. Wa min makaidi laini al mujrimi saddul muridina an taallum. Boo dem ci suuf sixaar da lay wax ne la suñu borom ji moom moo xaraamal ab mukallaf di def génn jaamu Yàlla te tegu ci xam. Qultu wa qad xarama rabbuna ala kulli mukallafin ala ma nuqila fi'lan bi gayri ilmi xukmi shar'i fihi fa dhan nasu dalilun qat'i. Bayit ba ca mujj lam wax mooy man kaana jahilan bi fardihi walam yasal fa nafsahu abada wa zalam. Koo xam ne jàngoo say farata, xamoo ko, alak nga sa bopp, tooñ nga sa bopp. Nga xam ne moom boo dañ Masaalikul Jinaan da lay wax ne wal ta'allaman bi anna ilman wa amal huma wasilata saadati ajal. Xam-xam ak jëfe ko dong mooy moyen bi nga mën a jaar pour mën a texe. Kooku sëñ bi ni mu mel ci xam-xam, boo demee ci Nahjul Qadaa il Haaj, maanaam li ma jublu mooy leeral gaañ ñi dañuy amee contradictoire ak woote sëñ bi, maanaam kii di wax léegi Sëñ Tuubaa la. Ndax am na ci ñoom sax dañ naan la yoon wi du yoonu xam-xam, comme ni nga ko déggee fan yi di jàll, yoon wi du yoonu xam-xam, yoon wi yoonu daanu rek mu bëkk ak xiiroog yu mel noonu. Sëñ Tuubaa boo demee ci Nahjul Qadaa da lay wax ne la waalam bi anna ma tafawut al wara bil ilmi wa diin yakunu fasbira. Maanaam doomi aadama yëpp benn lañ, fa ñuy amee différence mooy xam-xam, maanaam foofu la ñuy wuute. Nga xam ne bi ci bayitam yu bëri sax da ngay xool danaan la sax lu dul xam-xam ak diine sax ñoru ma. Walastu fa qultu xasbiya rabbi wala waktafaytu bihi walastu radiya gayra al ilmi wa diin. Kon sabab su njëkk li waral kuréel boobu judd mooy ak réer. Mooy li ma wax mooy damaa jaxasoo ñoom, nekkoon ci seen biir, nekkoon ko man sama jëm, ndax man gëmoon loolu lii may wax ni yëpp ngeen retaan, dama ko gëmoon man sama jëm. Loolu ma xam ne kon niñ ma sànkee woon noonu lañ mën a sànkee keneen. Loolu nag yàgg na, jamonoy xale la, jamonoy tuut tànk la, 2016 jàpp bi, loolu xam ne yàgg na. Ma xalaat ci ne kon noonu ma nekkee woon tuut tànk cim xel bañ nax ma, suñu jeyte yi am na ñoo xam ne noonu lañ nekkee tuut tànk, fa ma tolloo foofu la ñuy doog a toll, ñu mën leen a nax. Kon loolu mooy li ci njëkk. Ñaareel bi mooy bëgg dund. Am na ci loolu nag du ñëpp ñoom ci am na ci ñoo xam ne loolu nag man nga ni boo leen defoon 100%, 10% yi mooy ñi nga xam ne dañ koy dund moom. Nga xam ne mbir mi dafa am ay poñaxtiit yi àdduna yuñ cay séentu. Am ci 70%, maanaam 20% yoo xam ne da nga naan ñii dañoo ñéemeerlu, maanaam dañoo li ñu maanaam dañ cee ngoy daal, dañ cee ñéemeerlu, dañoo dem ba xam nañ dëgg waaye dañ cee lefit. Loolu dañ cee siisu daal, siisu dañ cee ngoy noonu rek, ndax jàpp nañ ni buñ ko bàyyee defet la, te xam nañ génn ci loolu dellu ci njàngale Sëriñ Tuubaa Ak ku mel ni Sëriñ Tuubaa ni mu jàngale tawxiid, loolu it bokk na ci sabab yi ko jur. Kon kuréel boobu nañ xam, ñëpp xam ne muy ndaw ñi ñëpp nañ xam ne laale ñoo Sëriñ Tuubaa dara moom. Sëriñ Tuubaa moom set na ci ñoom wicc. Walishhad bi anni laa udaahinu mushrikan, walishhad bi anni laa udaahinu mushrikan xalilan xabiban lilladi karrama aljanba. Maanaam ab bokkaalekat, Sëriñ Tuubaa nee na amul lu may maslaa ak moom. Wala barra ani ilahu min shirkin wa min kulli nifaqin wa saadati damin. Suñu Borom ci jëmmam lépp luy ak bokkaale naafeq su ma dama jaa setal. Xam nga ni kooku si maanaam la nga koy tuumaal. Beneen bi ñoom dañ naan la maanaam képp ku jàppee ne Sëriñ Tuubaa ab jaam la, ndax Sëriñ Tuubaa li ko Yàlla defal, dañ naan la képp ku jàppee ne Sëriñ Tuubaa ab jaam la, teg ci lu ñaaw. Am na ci ñoo xam ne ci seen jëmm xam naa leen, ñu bàyyi seen yaay, bàyyi seeni baay, bàyyi seeni rakk, bàyyi seen mag. La ko waral mooy dañoo dem ba xam ne seeni waajur dañoo jàpp ne Sëriñ Tuubaa ab jaam la. Loolu xam am na ñu ma ci xam ñoo xam noonu def. Léegi nag loolu lañ lay wax ne la Sëriñ Tuubaa du jaam, boole ci it di rabb ay xista yoo xam ne ñoom ñoo koy rabb ci seenam xel, di ko dëgëralee seen pas-pas. Ndax dañ naan la Sëriñ Tuubaa xalima gi mu doon bindee jaam ñi di sàkk Yàlla, wal iyaasu billahi tabaraka wa taala, liñ ci jublu rek mooy nettali xalima gi mu doon bindee jaam ñi di sàkk Yàlla. Benn bis dafa yónnee Sëriñ Masamba Mbàkke. Bi mu yónnee Sëriñ Masamba ne ko dama jox ma xalima geeg daa ji. Sëriñ Masamba dem jox dem dajal xalima, dajeeg menn mag. Mag mi ne ko: "Sëñ bi, xanaa da ngaa repp? Xanaa xamoo ne xalima geeg daa ji la Sëriñ Tuubaa doon bindee jaam ñi?" Wal iyaasu billahi tabaraka wa taala. Am keneen ku taxaw léegi yu mel noonu. Te it am na ci ñoom, loolu ma du ñëpp, am na ci kuréel ci ñoom boo xam ne gëm nañ ni kii tëdd ci jumaa ji, ci côté jumaa ji, nit ñi dem di ko ziyaar ji, di barkeelu ci moom, ndax jàpp ne foofu bërëb barke la. Sëriñ Tuubaa tëddu fa, ak jinne fa tëdd, ak jinne. Day jàpp ne kóoyal jinne fa tëdd, ndax dañoo wax ne mag ñi ci fan yi mujj ci njaareem kañ daan gis kooku du sëñ bi. Maam sëñ bi bi mu defee juróom benn fan dese ko, am ñoo xam loolu la ñuy wax, loolu ñoom ñëpp nag, maam généralisé lay bañ, ñoom ñëpp bokkuñu ni ñu wuutee ay jëmm, ay ak at, noonu la ñu wuutee degré. Am na ñoo xam dañ naan la sëñ bi, bi nga xamee ne 60 fan moo ko dese ci kaw suuf, ma xam ne léegi war na fee jóge, daa woo ak jinne ne ko dama bëggoon nga jël sama jëmm. Daa woo ñaari jinne ne leen dama bëggoon ngeen soppaliku ba xam di ngeen mën a jël sama jëmm. Jenn jinne ji daal di soppaliku ba jël jëmm ji, ba nga xam ne lépp daanaka ndur na sëñ bi, waaye benn bët bi moo xaw a mel loolu lafin waxut daal, benn bët bi daal moo pat. Sëñ bi ne ko yow doo mën a jël sama jëmm. Mu wax keneen ko jëlee sama jëmm, keneen ki daal di jël jëmm ji, mu nekk teg teg mu jël jëmmi sëñ bi. Sëñ bi ne ko yow yaa léegi da nga fiy nekk, mag ñi jàpp ne yaay sëñ bi. Léegi nag ñoom nee nañ mag ñi fan yi mujj kañ daan gis ci njaareem jinne jooji la. Léegi jinne jooji moo faatu, ñoom si mu lima joom Dagana di ko waajal, def ko ci oto, indi ko Tuubaa, denc ko fii, waaye suñ moom tëddul fii moom. Loolu du ñoom ñëpp, waaye am na ci ñoom ñu koy wax, ñoo xam dañ koo gëm. Te xam naa ci ay mag yi jëmm sax ñoo xam ne sax nañ bi jaaw te dañ koo gëm. Léegi loolu ay xeetu xuraafaat la yoo xam ne dañ koy faral di nettali, te bu ci gën a yées sa morom nga ni bële. Bokk na ci sabab si nga xam ne moo leen ci bàyyi it, te fa lay daanele dem ci ñett beneen kuréel ba ca des, mooy li ñu tuddee at ta'wilul fasid, maanaam piri piri mu baaxut. Bay di suñu jubaay nga di ko muy nga di ko bay di suñu baay jël penku nga jëm sowwu. Dafa am ay bayit yoo xam ne dañ koo teg ne bayit yi ñun lay dëgëral. Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu bind na bayit yoo xam ne la yell cib jaam mooy nga bàyyee ko digganteem ak boromam la tabaraka wa taala. Xamoo li muy firi ba pare bëgg cee tabax sa pas-pas. Bokk na ci bayit yooyu dañ naan la fañ teg ni Sëriñ Tuubaa Yàlla la. Sëriñ Tuubaa moo wax ni akramani bi qul huwa allahu ahad rabbi wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Xam nga qul huwa allahu ahad li boo xoolee suñu borom carte d'identité la ci def. Yàlla qul huwa allahu ahad, suñu borom kenn la, allahu samad mooy kilifa gi, lam yalid juru jurut. Léegi nee nañ suñu borom bayit bi li muy tekki mooy suñu borom qul huwa allahu ahad googu la jël akramani, maanaam mu jox ma ko. Kon man maay ki nga xam ne lam yalid walam yulad lam yakun, noonu lañ ko tekkee. Léegi bokk na ci loolu nag ñi ciy gën a réer mooy xale yi ndaw yi, tout tànk yi. Te na mu amee ay soxna, mbir mi ni mu amee ay soxna, ay soxna ñu ngi ci biir, ay jigéen, noonu la amee ay ndaw, noonu la amee ay mag, noonu la amee ay borom bi jaaw. La suñu wax da wax ne wa kawnuhu saadata sibyaani wa shiibi wa shubbaani wa niswaani, lépp lépp da ci daje. Bokk na ci seen bayit yooyu ak yeneen ak yeneen yoo xam ne sëñ bi nañ koy firee sajada lil jalilu, maanaam sajada lil jalili, noonu lañ koy jàngee daal. Xam nga léegi ñoom dañuy wax ne xam nga sajada lil jalili, loolu faa'il ji ñoom dañuy wax ne sajada lii Maanaam laam nga lañ jël jëmale ko ci ne suñu doon moom lay wax. Léegi bu ko defee nag maf'uli, maanaam ma'muli sajada man lay doon. Maanaam bu ko defee aljalilu mooy nekk faa'ili sajada, bi maanaam sajada aljalilu lii, maanaam Yàlla ci jëmam moo ñëw di sujjóot Sëriñ Tuubaa, wal iyaasu billahi tabaraka wa taala. Yooyu ay xuraafaat la yoo xam ne li tax mu dangereux mooy la ñuy liggéey dañ koy liggéey ci suuf doog koo yëkkee ci kaw. Li ñuy feeñal ci kaw nii la gën a tuuti feeñaluñ ko. Kon loolu it ñi xam ne ab défi la boo xam ne bokk na ci li yàqalu yoon wi, bokk na ci it. Te it li ko mën a dindi mooy ñi nga xam ne ñoo yëngu ci sàkku xam-xam, ñoom ñoo ko war a xeex, ñoo war a jàmmaar ak loola. Am nañ ci yaakaar nag, ndax nahda ilmiya bi nga xam ne moo am ci yoon wi, nga xam ne yoon wi fi mu ne nii ku xool jam at yu mujj yi dafa am benn développement ci wàllu xam-xam bu doy waar boo xam ne am xamee su ko woon ci ginnaaw. Raw université bi ñu taali bi ñu tabax rek benn la ci. Suñu waa waxoon bil Mustafa lii banal qudduusu madrasatan biha yazulul adha, suñ maanaam muy te loolu na université bi dong lañ ko mën a firee. Lii rek benn la ci. Maanaam damay wax ne université bi li ko tax a jóg ab défi la, ndaw ñi fi nar a jógee ëllëg ñoom mën a xeex lu mel noona ak képp koo xam ne yaa ngi yëngu ci xam-xam. Moo tax am nañ yaakaar ci côté boobu, waaye it ñu ngi koy bàyyiloo xel ñëpp ngir ña xam ne loolu moom ab phénomène la boo xam ne yaatu na te mi ngi tàmbee tasaaroo. Beneen kuréel bi mooy kuréel ba nga xam ne dañoo dem ba jàpp ne maanaam sëñ bi lim indi doyut, wala ñu théorie leen gëmloo leen sëñ bi lim fi indi bidaa la, wala iyaasu billah. Loolu ni adiya salafi ñooy indi loola. Loolu li ko waral, li waral gone yooyu wala tuttànk yooyu di génn di xaddi bàyyi fi di suñ bi indi dem ca loola, jàpp ne foofu la lislaam nekk. Loolu bokk na ci it damay wax ne al jumudul fikri, maanaam xale bi day juddu moom jot jàng sax xam-xam, day mujj ci internet lay jëlee diineem, nga xam ne duñ ko jàngal, mën na bañ a jàng alquran. Adiya salafiyya ñi ci maîtriser alquran bëriwut. La koy waral mooy dañoo ñu bëri ci ñoom dañoo nekkoon ay sufiyank, seenam jot ñu jaar fii nit ñi di jaar, nga xam ne dañuy jaar daara jóge ca dem doog a dem ci commerce ak yu mel noonu, jëm jaaruñ ca. Boo defee nag ñoom bu ñëwee rek daa nekk la suñ bi waxoon ne jamono dana ñëw ba nga xam ne dana am seen nes ngelaw suy sàqi soo xam ne ndanjaamay sax du leen fa bàyyi, nga xam ne ngelawu réeraange la goo xam ne daa nekk day jug rek yóbbaale leen. Bokk na ci loolu muy aljumudul fikri gi ñu fekkoon, te loolu dañ na, loolu mi ngi bëgg a dañ, ndax li ma wax léegi mooy avancement bi ñu am ci wàllu xam-xam suñu jëy tey jii, nga xam ne bu dee ilmul xadis, muhaddis fii mën ngaa jël ko demee ne Abdul Ahad Saane muhaddis la, lépp luy fànn xam-xami sharia léegi daanaka mi ngi ci yoon wi. Fànn sharia boo jël mustalahul xadis, usulu fiq, jëmmi al fiqhul islami, fànn goo jël rek daanaka mi ngi ci yoon wi. Boo jëlee Sëñ Moustapha Sylla wala nga jël am Sëñ Abdul Hakim wala nga jël am Sëñ Mahabatu, koo gis rek man. Kon loolu ñooñu yu mel noonu ci jëmam la ñuy ñàkk. Loolu li ko waral mooy aljumudul fikri bi ñu fekk. Ñaareel bi am lënt, dañuy tuur ci ñoom am lënt moo xam ne doomi aadama bu fekkee da nga bëgg lu baax, ka nga njëkk a dajeel rek kooku nam mel ngay mel. Nit bëgg lu baax génn daje koo xam ne si bi nitu bi biddaa lay woote. Lënt yi nga xam ne dañ koy tuur ci ñoom ak di leen réeral, loolu it bokk na ci sabab bi. Loolu nag li koy saafara mooy xam-xam. Xam-xam dong mooy xeex bi. Loolu suñu daa waxoon ne inni ujahidu bil ulumi bit tuqaa. Kon fa ñuy daanele mooy ñaari kuréel yëpp, muy bee nga xam ne dañoo ëppal ak bee nga xam ne dañoo yéesal, kenn nekku ci yoonu njub. La gën daal mooy diggu doomu. Loolu suñu daate rek wala takun mufarritan aw mufrita. Loolu mooy li nga xam ne moom la ciy leeral.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.